Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Taxaw xew ya saqim ki jox bi warzuqni ka tey xasi hajiran bi suma xaja xata kuma kama suma tuwa ahminu qina wala kama ركز مع أجيب سيد من حسن أجيب معلم تلفون الله محمد أمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi siyaare ñëpp, waa Xadim, waa atabi, waa alama wal xidma. Maa ko laajoon ci mbirum ko laajoon ci mbirum, maanaam ku ko dox ci yoon ba noppi bëgg a taxaw guddi gi sama xel wala soxla woo say waa kër nañu war def teggin ya. Loola maanaam salaam waxoon na ko saxaaba yi ndax waaye nag sa waa kër loola danga ci am ab yool. Ñu ne ko loolu nu muy nekkee, mu ne boo ko defoon ci safaan ba ñu ne ko xanaa bakkaar mooy naka noona loola. Kon moom sëñ Malick Dieng digg naa ko ci sëñ Talla sama mag, mu wax ne sëñ Malick Dieng nee na jamono ji li gën a gaaw ci àgg ci Yàlla moom mooy takk soxna, maanaam moom mu jublu lu ca ndaw ña. Waaw, waaye ak rëx banatu mooy noonu ñuy tuddee ay catholique di def bañ a samp kër yooyu. Loolu moom islam ci xamu ko. Islam waxoon naa ko gaa yooyu nga xamante ne ñetti gaa yooyu ñoo ñoon fi moom maa daq woor, maa daq taxaw guddi kii, maanaam loolu ma gis ma soxna. Loolu lépp islam daal ne maa leen gën a ragal Yàlla te yëpp dama koy def. Kon loolu la, kon ak jaamu la. Waaw, kon mi ngo am solo mooy nite. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.